Kon nga ma ko de, barki yonent bi. Barki dem moo njaay nga ma woo, dugalal ma 200 000. Ndeysaan, tubaab kàlla, macha Allah. Tey nga woo ma, dugalal ma 150 000. Wallaay wallaay, buñ ko doon dindi sama yaram ma léegi kuñ naa, barki yonent bi. Xam nga nag léegi nag nan lay def? Dama ko def fi mag, comme que gone yi dañoo xaw a saay-saay, ñu koy dal di dugal ci biir rek, jéem koo kii ci bo jéem koo def yëfi mag. Bu ko defee, xam nga ñun géwél xamuñu ñàkk. Géwél ba dinay baax, géwél xamul ñàkk, waaye lépp coronavirus bi daal moo nu ko teg. Wallaay wallaay, cey sama xol baa ngi wan ko mboot buñ tëmb juróom-ñeent doon ci galaas, barke yonent bi.
Mbaay ci dimbali mbaay, dama doon tey ci kër gone yi. Barki démb mooy njaay dong lan woyaani, nu may nu xaalis bu bari, nu may nu lu mat xaalis bu baree baree bare baree baree bare. Mbay yëkkati 2500 ñëpp di ma ko jox. May billahi dina xam ni man ak moom mbaay rek.
Waaw waaw, wallaay.
Yow na ngaa baax, barki démb moo njaay nga ma yónnee 200.
Yaa ngi koy dégg yow. Paa bi jëm ci mënu leer, maa ngi dégg ay 150 000, 200 000. Booy, seen liggéey xam ngeen ko, li ma leen jàngal duma leen ko wax. Booy, Sama nag, sama teraanga du ngeen ma ko xañ.
Trop.
Booy, gere leen, gere leen bagage
Yal na la Yàlla fay.
Gere leen bagage, gere paa bi.
Eh, même tu
Waaw, baax rek.
Eh, boy, ma fontoo de.
Nan dem gaaw, non père, père gaaw, père gaaw.
Ga waay fuck nga ne boy, la da am loo xoolee boy. Ah, barki Cheikh Abdou Fatah boobu muut ci koñ bi fii. Mën nga jël sa morom, mën nga jël kee sa kanam ngi mel ni korosé bu dëpp nii.
Tey moom war na ma jënd tànn mag yu bari. Tey ndogalu tey spécial ndogu laa koy def si Ahmed mi nga xamante ne nii mooy jaay ginaar yi. Fa laa jëm jënd, dinaa fa jënd lu mat 25 ginaar, tàndarma dinaa jënd lu bari, dinaa jënd njëgu 3000. Tey faaw ma am ndogu lu baax. Léegi nag xaaral ma génne koppar gi, su ma ko génnee jéem a xool xayma mbir mi nan laa ko war. Dina mat, war dina mat, dina mat, dina mat. Cey xaalis boo koy compter faaw yu mel nii, faaw nga koy jël am na koy. Ak yeneen bi. Ah, man moom mbaadu dama koo kii. Xam naa ci sama poosu bii lay nekk. Laay laay la, xam naa si mu ngi ci poosu dënn bi. Mbaadu ma ay Allah, man day mu yé te ma tekki tuba ci xool ba xam ne dama def. Laa ilaha illallah.
No, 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 no.
Yàqu na mu mel ni tey laay toj seen. Buloo mel.
Abdou Fatah kay. Moom lii mel lii potu melo lii moom ma ko waay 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 waay.
Kii moom bët
Sama mbaxana ana mbaxana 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 fan la ne mbaxana ma mbaxana ma.
Barke Cheikh Abdou Fatah, man damay mujjee gaañu, man damay. Ay waay, ay waay, géwél daanu na tey, ay waay géwél. Laa ilaaha illallaah. Wallaay, wallaay, moom laa doon wër nii. Waaru naa nga xamul dama réer sax, xamul fu mu jëm. Nga kër gi fi mu ne dama koo xàmmeetu guddi ñu toll. Waa ji duma mi métti na duma mi métti na torop. Naan sama doom.
Waa Mbuub.
Kër Mbaay xamoo fan la nekk ah?
Kër Mbaay?
Waaw.
Yow Mbuub da ngaa waaj dof de. Li Kër Mbaay fan la nekk?
Su yoon nekkul solo, Kër Mbaay fan la nekk? Man nga ma wala wala wala.
Waaw, ku la def nii? Waxoon naa la ñibbil nga bañ. Ku la def nii?
Xaw ma ko.
Wala looy nekk fii di wër rek mel ni ku dof yow, yow li nga dof yow, man xamoon naa da nga dof.
Fonto war na fi kër gi nekk laax bu ma fonto man du ma sa morom.
Man dama jug pour Ma poor après teg sama lii, après daal war a seeti dimanche waaw nga may yàqal du ma ko def de, du ma ko def de, ma war a seeti dimanche nga may yàqal.
Sa baay laa, sa baay, sa baay. Sa dàll yi mel ni
Ko laaj laa wax.
Kër Mbaay laay laajte fan la ne.
Yow xaaral ngaa dof amu amu.
Xam mbaxal mu tooy ba ma man duma sa morom, dama bëgg nga wax ma fan la Kër Mbaay nekk.
Dama ne.
Waaw.
Yaa yaakaar kër gi ba dem laaj Kër Mbaay.
Anam, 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 anam.
Ah, léegi xool, defal nii, defal nii.
Eh, yow père ah.
Kii maa ngi toj sa Ma xaj.
Père. Père, yow lan moo la def lii? Lan moo la def lii? Waa kaay, kaay, kaay nii si kër gi, kaay nii. Père, kaay.
Teel fii, teel fii ma wàcc.
Waaw, toogal, toogal.
Am ponkal mis.
Waaw. Léegi nga ne lan yow, lan moo la def lii sa kanam gi, xanaa wóoroo père?
Sama giir bu baax ma woo téléphone, yónnee ma xaas bu bari, xaas bu baree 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 bare bare.
Xaalis lan la yónnee yow mii?
Xaas bu bari. Léegi bi ma yónnee xaas bu bari boobu noonu, diggante bi may ñëwee di ñibbi laa romb ay gone yu xamadi, ay boloo man di xeex. Man tamit sama mbaax.
Waaw.
Comme que géwél amul den lu dul fekk dara def lu baax, ñun xamul lu def lu baax, may àtte diggante ba may àtte si lan ma taf. Ma yàq.
Père, waxal le wax ji mu leer rek, nekk ko ci cérémonie officielle, doo wax li ngay wax mu leer.
Xanaa laajoo ma, xanaa laajoo ma, dan maa tafu, dan maa tafu. Si laay ñëw taseeg bi benn waajoo xamante ko ma mat mu ñuus, mu ñuus ma ba ma duul fi mu ne moo.
Père nag yow lool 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 nga baal ma, mais loolu baax na si yow. Père bi si suba bi ngay génn gaale bi laa lay laaj fan nga jëm, sa solo nga mel ne ko Macky woolu. Yaa may dégg? Nangoo maa leeral ci say mbir dara. Nga dem retiré ji xaalis.
Waaw.
Xamoo noo def xaalis bi, xaalis bi lu toll noonu boo ko retiré yor ko si mbedd di taxawaalu, mbedd mu ne nga jàdd fa. Doo jël taxi toujours nga ñibbisi si gaale bi, mais nga nekk ci mbedd yi taxawaalu nay ban agressé la jël sa xaalis, lu la def dagan na yow.
Barki Cheikh Abdou Fatah, barki Cheikh Abdou Fatah, bind naa ko Cheikh Abdou Fatah mi ma yaakaar xam na ne bi léegi kii bu ma ko jàppee.
Yow kay doo jàpp kenn.
Kii xam Kii ba ma
Doo jàpp kenn. Non, lii moom ah Père Mbaye rek moo ko waroon a fekkee.
Xam nga naa ma Père
Yow Père Mbaye añ, reer, ndékki, chaque jour lépp lu nekk ci gaale bi rek moo la ko yoreel. Fat la fayoo luyaas, defoo dara, ngay jëli lu toll ne valeur 150 000 di dem di làqatu ba lii dina ci fekk. Mais yow gars yi xam na waroon def, dañ laa waroon a yóbbaale. Yow mii ku la testé nga positif laa la wax, ku la testé nga positif, sa mbaxana mi ngay mel ne gaaru Macky Sall ni ñàkk nga fayda trop. Mais ki yóbbu sa xaalis bi, su ma ko xamoon dama koy, waaye dama ko ci doole yeneen 150 000 muy 300 000, waaye soof nga trop. Na nga fexe ba gaale bi fii ak Père Mbaye ñëw ko fi dugg de, xool ko couleur yu bari yi, waaye soof nga trop. Waaye gaale bi tey doo fi dugg de, doo dugg si gaale bi yow.
Oya boy, oya boy.